Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa internet, yéen ñu ni seetaan, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar gën ngaa tedd ziar, di am mbégte ak contentement ci interrogation bii nga xamante ne bii moom def ngeen ko, mu jëm ci bis bi nga xamante ne bii Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamatoul moom moo ko woote, muy une édition, muy bis boo xamante ne bii moom da daan sol dàllam comme ni ko waxee ci sunu ay début, daan fekki ay nawleem ñi mu bokkal tool bi, waaye tamit ñi mu bokkal yoonu Serigne Touba, ñi mu bokkal liggéeyal Serigne Touba, muy xasaayit Serigne Touba yi. Tey jii nag ñooñu ñoom ñoo fas yéene ñoom it sol seen ay dàll ñëw fii nii fekk si ko fii ci diwaanu Njaañ, moom it di jëmmal bis bi, waaye tamit ñëw di def loo xamante ne bii nii buñ doon fay la fay la ñuy wax, dañ ko koy fay si. Waaw, mu defoon nag lu ñuy wax des parrains. Ci biir parrains yooyu nag muy ñu am ci ku ñu ñor, koo xamante ne bii nii day wëllëreem, koo xamante ne bii nii moom da koy safoo di ko ndamoo saa su ne. Dañ naan golo moom ngeen nga gudd na, waaye loo ca laal boroom yëg ko, parce que Serigne Touba. Muy Serigne Moustapha Guèye mii nga xamante ne bii nii sëñ Thiat lii nga xamante ne bii moom la def muy parrain bi, c'est un honneur. Nee na bu amoon un accueil de flèche moom dalay gàttandu ba nga xamante ne bii jug nga di ñëw, noonu la la koy defaree. Un accueil de flèche boo ko déggee mooy l'accueil des présidents et l'accueil des chefs, mais aussi l'accueil des autorités ñi nga xamante ne bii baaxoo nan di ko def, ñooñu nga xamante ne bii ñoo féete ci kaw. Nee na loolu la am yéene def la ko ci bisam bii nii. Ba tax na mu jël li nga xamante ne bii c'est un cadeau, mandargaam ak cofeel, waaye tamit xër gi mu xër ci yow, waaye tamit li nga xamante ne bii safoo na ko sa digg ak yow, di sàmm kóllëre gi sa digg ak moom, moo tax mu yëkkati cadeau bii nii jox la ko. Waaye nee na bu sañoon day ànd ak yow guddi gi woy léegi yow. Moo ngi noonu, kon cadeau baa ngi noonu, ñu ànd teppi cadeau bi Serigne Moustapha Guèye. Voilà, moo ngi noonu cadeau bi, comme ni ngeen ko gisee, ñu boole kook Serigne Mbacke Soxna Lo. Kon cadeau baa ngi noonu, gis ngeen ko noonu, mbokk yaa ngi toog, waaye tamit Serigne yaa ngi toog. Voilà, ñu dajale ci tamit.
Maam ñëw.
C'est un honneur, un immense plaisir, mbégte ak contentement jox la cadeau bi. Merci beaucoup Serigne Moustapha, jërëjëfati ci kaddu yi, waaye tamit ci jéego yi nga dox ñëw fii ci bis bi, ñëw njukkeel si Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamatoul. Dañ lay déglu nga jox say kaddu contribution ci bis bi, Serigne Moustapha.
Moo yor kàddu.
Waaw kay, nee na Serigne Cheikh moom moo yor kàddoom gi. Kon bu ko defee rek dañuy daal di maase déglu Serigne Cheikh moom it, moom mi nga xam ne moom moo yor kàddu gi laataa ñu yegg si ñi si des. Serigne Cheikh, ñu ngi lay déglu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. شكري لرب الكريم كان سكارا، وأرتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به، كوني سيدا وسكارا وسكارا. وجهت وجهي في سهر نبي سندي للأكرم الرافي وبسكارا. رجوت منه تعالى سكر أملي، ورفوه اليوم أني نهم خفارا. رجوت أن يمحو صلاتي جملتا عني وتصغيره للدهر كفارا.
إني أخاطب في البار مغتربا ولم يصل جل خهرا وجبارا. فجأتني ربي بالعلاء أبلياء أحد للبر رد لي كل من بارا. على نبي سل بتسليم بالكرماء وارفع وسدني بعد الرفع بكارا. ألف الورى من سكى أن المصطفى. Ku bëgg Cheikh Moustapha Gueye defal ni nu magal jàmbaari lislaam. Alfil wara man saka anal mustawa warisal xadimi wilayatan doom moo di baay Cheikh Moustapha Gueye mooy sunu déem nun ci moom la ñuy fore. Naaru yaay njole dem gi tàbbi na ba ñor na ci yow la ñuy fore.
Macha Allah, jërëjëfati, jërëjëfati. Njàng bi neex na, gàtt na, ànd na ak Pastef. Loolu ñu dégg la ngay jàng mooy xasida ak Sukuru Rafiu. Moom day wane solos bis bi, waaye tamit day wane moom xam naa ne yërmandeeg Yàlla gi nga xamante ne bii nii nar naa wasaaroo ci bis bi, ndax xasida googu nga jàng, bu ñu waxee parrain dañuy wax hommage, moom la ñu booleel ñi nga xamante ne bii nii moom la ñu hommage ci bis bi, xasaayit bi ak seeni photo. Xasida googu nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na képp ku ko mokkal ñu dem sa xel ma bàkkaar nga jàng ko. Kon loolu dañ ci jaajëfal. Ba tey ñu wéy léegi yéen, jërëjëfati. Ñu daal di déglu sëñ bi moom it ay kàddu yi
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyoo nuyoo lislaam, nuyoo bi gën a sell te gën a rafet ci diggante jullit ak mbokkam jullitam, diggante taalibe ak moroomam taalibeem, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo boobu saahibul fadila Seex Muntaqa Mbakke, sun boroom yàggal ko te wéral ko ba lépp lim naa la liggéeyal boroom Tuuba mu defe ko nim ko soobe te ànd ko mbooleem taalibe Sëñ Tuuba. Ñaanal ko xalifa général de Baye Fall kasaalika naka noonu. Di nuyu bu baax a baax kilifa ak jotaay bi, muy Serigne Moustapha Guèye moom Serigne Amsatu moom Serigne Mabé jàmbaari Sëñ Tuuba. Di yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yu gàtt lay doon ci dégg, waaye di kàddu yu gudd ci xol, di kàddu yu sori ci xel, ndax dafay mel ni xëy na jataay bi moo xat ci moom, ci itte yu bari yi ak soxlaay nit ñi ak tënki-tënki jamono ji, ba tax na ñu bëgg a tënk kàddu yi. Waaye la jaadu woon mooy lii nga xam ne moom la ñuy wax nii, ñu daje ca baas ba waxe ko fa. Waaye nag ngànt leen am leeral nañ ko sëñ Maam Caat ba nungul na ko, moo waral jataay bi demee nii. Di nuyu kilifa yi fi teew ñëpp, sëñ Bay ñu ngi lay ziar baax ak sëñ Daam Cuun ak mbooleem ñi ngeen feggool ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu Sëriñ Ibrahima Cubb mi nga xam ne digganteem ak Sëriñ Moustapha kenn ku nekk xam na ko, nga xam ne ñaare foo seen sëñ Moustapha boo geesoo gis ko ci wetam ci kóllëre gu yàgg boo xam ne sàmm na ko moom it ci waxtu wu ne, ba saa bu ko sëriñ bi soxlaa itte yu mën a am lu mu rëy rëy mu mën a dagg itte yooyu dal di ànd ak sëñ bi ci ay itteem. Kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko sant bu baax a baax. Kàddu yi sax moom lañ bëggan mu yëkkati ko, waaye mu delloowaat nu ko, ndax moom fu nu ànd teew donte ne mën nañoo yëkkati kàddu, waaye moom it mën naa yëkkati kàddu ci ñun ci sunu lépp, moo waral ñu doon ko jox kàddu gi. Ak sëñ Cheikh Thiam mi nga xam ne moo doon yëkkati xasaayit yi, moom itam tubaarkàlla am na solo lool. Li la sëriñ bi doon doye ba ànd ak yow matale nga ko. Siyaare sëriñ Saal Njaay mi nga xam ne moo doon safarub sëriñ bi, moom it ñaanal ko tawfeexi sëñ Tuubaa. Sëñ Maam Caat, dafay mel ni de dañuy jottali ay kàddu yoo xam ne kàddu la yooy su guddee na nga xam ne yéene ji Ëpp na loolu. Su gàttee na nga xam ne yéene ji ëpp na loolu. Waaye nag innama lu ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imrihin ma nawa. Jëf yépp mi nga takku ci yéene yi. Te sunu yéene ak sunu jàpp ak sunu téye ci yow bàyyi ko ci Sëriñ Moustapha. Suñ ñëwan ba dem te kenn yëkkatiw fi kàddu wala sëriñ bi yebal ka gën a tuuti ci njabootam, du tee di nga xam ne sëriñ bi fonk na la te am na fum la teg, am na num la jàppe, am na num la téye. Ndax olof day wax ne koo ne xawma nu ma koy def, nam la defa tax. Te jëflante nga ak sëñ bi jëflante yoo xam ne jikko yu rafet rek nga koy won. Te Sëñ Moustapha xam na, xàmmee na, ndax kuy liggéey ci nit ñi des na tuuti dangay xam nit. Ndax waajuram daana wax ne jëmmi doomu aadama ji de bu ñëwee ba toog fi man ndiir su gàtt, ni ngay jële am ndox def ko ci bitéelab weer, fa ndox may yem ca biteel ba nga jàkkaarloog moom, jëmmi doomu aadama dana toog ci man ma xame noonu biiram ak biteem. Te dañuy wax ne doom mooy donn baay. Te moom mii làq na ngërëmal waajuram ci ñun ñi lun mën a seede. Ñun ñoo bokk wenn wayjur, waaye ñun ñi bi noppee gis sun wayjur dañ koo jox sun bopp àddina ak àllaaxira, yaakaar ko te xam ne mate na ko. Kon nag ñu di la leeral ne sëriñ bi jikko yi nga xam ne moom la leen won ba kenn ku ci nekk di daw di taqaloog moom, di jàppanteeg moom ba mënoo koo muñ, maa ngi leen di seedeel ne ci ay bokkam la ko tàmbalee. Ndax léeg-léeg nit alaar si di ko sant, di ko gërëm, ay bokkam di ko xarab. Waaye lépp loo xam ne gis ngeen ko ci jëmmam ji ba xemmem ko ci moom ba tax ngeen di ko téye, na ngeen xam ne loola la won ay bokkam ba kenn mënatu koo muñ. Ndax tey jii fee ñu war a dem ca ngàcc, ñu toog di ko xaar, jikkoom ak pastéefam ak baaxam ak matam li mu doon moo tax maanaa ña fa ne toog di ko xaar ne feeg ñëwoo maanaa diisu fi yëkkati genn kàddu. Sëriñ bi nee na la doonan yéeneem itam mooy ñëw ci waxtu yi toog xaar ba nga yeewi ko mu door a delluwaat, ndax loolu nga ko ji. Damay dégg ñuy wax ne nag mën nañoo luyey sees, luyey baas, luyey rajo, waaye nit deesu ko luye. Ma ne aha kay, nit danañ ko luye, waaye ci jikko lañ koy luyee. Ndax ñun ñii fi daje ñëpp kenn ku ci nekk danga koo luye, waaye nag luye gi ñu luye jikko nga nu won ju war a mën a tax kenn ku nekk dagg ay yitteem ñëw toog fi def fi jataay bi mu fi def. Te jamono ji fi mu toll kenn amut jot. Képp koo gis muy dem, gone gi gën a ndaw su ñëwee ci yow jox la ci boppam benn minute, na nga xam ne ku la jàpp la te ku la téye la te ku la safoo la. Ndax na nga xam ne la muy doon doon ndaw dafa bàyyi ay itte yu bari ñëw ci yow. Kon Serigne Moustapha mii moom kenn waxaalewu ko. Xam nga lim yeenu ndax yow xam nga ko, dem nga këram. Bu dul maanaa jëmmi këram ña nga xam ne ñooy ñëw di sosi fa moom, muy faj seeni aajoy saayir ak yooyu baatin, maanaa ittee jamono ji ci nit ñi képp, yow xam nga ne la ca kër ga rek doy na sëkk ay wax. Kon su daggee itte yépp ñëw, loo ko won la. Bis bii nag cër bi nga ko ci cëral, nee na na nga xam ne lu rëy fi moom la. Bul jàpp ne mukk oyof na ci moom genn wet. Oyof na ci moom ci biir, diis na ci moom ci biir, diis na ci moom ci biti. Su aman la ko gënal nag day toog fii ànd koog yow bam jeex tàkk, waaye wax na la lii ngànt li, te ngànt loolu itam nungul nga ko ko ndax xam nga ne doy na ngànt. Kon sëriñ bi nee na sant na, gërëm na, xolam sedd na, mi ngi sant sa bokk yëpp, sa rakk yi ak ñëpp, kenn ku ci nekk gis na ñoom ñëpp nin ko jàppe. Te ñoom ñooñu kat jàppin win ko jàpp sa jëmm ji doo nga tax. Nga xam na ko toog fii wax ko léegi, wax ne ko maanaa ñun ni nga téyee sun mag ji nga xam ne amuñu lu dul moom, moo tax fonkan nan la waaye gënati nan laa fonk. Kon yow nit ku baax nga, sant nan la, gërëm nan la, sun xol sedd na, ñoo ngi ñaan yal nan dajeeg ndimbalal Yàlla ak tawféexi Sëñ Tuubaa. Lu ci dëng ci kàddu yi wala mu ñàkk a mat, na ngeen xam ne matadik doomu aadama la, waaye sëriñ bi lim ñu yónni woon, kàddu yi gën naa rafet noonu, gën naa jotale noonu. Lu ci dëng mën a la, waaye lu ci jub mooma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Addiya ji nag sëriñ bi dafa wax ne nga dugalal ko ko ci bis bi rek, xëy na yéeneem la rek, day feeñal yéene, waaye li nga xam ne moom la bëggan mooy su ko Yàlla man loo wan, maanaa danaan la téel sa loxo lu war ci bis bi mu def ko. Waaye nag du lu waa yéene man ko, waaye xolam ak xelam moom loolu la yéene. Yàlla na sama borom àggale yéene yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëfati sëñ bi, macha Allah, moom it kàddu yi neexati na. Kon du nu guddal, Dañ lay remercier aussi ci li nga xamante ne bii nii moom it jël nga ko jox ko Serigne Mame Thiat Thioune. Daa am lu nu wax tubaab dana y a pas de l'amour, y a que des preuves d'amour. Nee nañ bëgg amul, ci ay preuve ngay jaar ñu xam ne kii da nga koo bëgg. Waaye cofeel gi nga am ci Serigne Mame Thiat Thioune moom de mandargaal nga ko, te ñun ñii di ay rakkam, di sunu di caatum waajuram bu jigéen, ñun xam nañ ci dara parce que gis nañ acte bi. Kon jërëjëfati. Wow nag moom munta passé kongu, waaye tamit weex munta passé tàll. Serigne Mame Thiat dañ leen di seedeel, ndax bu ñuy wax, bu ñuy jaay laalo fa ñuy cere moo tax, te it bu ñuy yóbbante ca ñuy tukki. Ndawal Serigne Baye Bàcci Mbeng moo ngi fi, Serigne Daam tamit ñëw na aussi. Kon dañuy seede moom it jàmbaar gi nga xamante ne bii mel na ko ci biiru askanam, l'abnégation, sa détermination, du sonn, du tàyyi, sans répit. Boo gisee ñu koy wax moom daa mat a seede, ndax amaana loolu ngeen xencu ci moom, moom ñu xencu ko ci yéen. Kon day ñaari jukko yu daje. Kon bu ko defee loolu dañ koy seede ci yéen rek. Jërëjëfati sëñ Mame Thiat Thioune, yow it ñu ngi lay déglu nga joxe say kàddu seede.
Maa ngi jégalu sax bu baax a baax a baax, ndax daanaka waxtu wi xaw naa kii lool. Sëñ Seex, noo ngi lay sant bu baax a baax ci kaddu yi am solo yi. Li indi ak leeral tuuti rek sëñ Moustapha mi, xam naa ne sax yéen a ma ko gën a xam, waaye suñu borom ma ngi ñu boole ca Gabon. Yàlla dogal bi ma demee Gabon, nekk ci hôtel bi nii su ma juumul, war a dem Mayumba, foofa la ñu xamante. Waaye bi ma ne ko jàkkee laa xam ne alali Sëñ Tuubaa la. Ñu jëmm joo xamante ne bii bu ñu toogee mu ne ma njaañ njaañ kan nga dëkk sax, mu ne ko njaañ mu jàgg, mu ne njaañ maa fa wala, ma ne ko kan la, mu ne ma sëñ Mor Jaañ. Ma ne ko hii, da di woo sëñ Mor ci fisaase. Mu ne ma sëñ Moustapha Guèye mel ni ñoo xam sama moom, ma ne ko mu ne ma teel ba ma daan téye benn téye ko téeméer, mun la rëcc teel. Diggante Mayumba ak Libreville yaakaar naa 900 kilomètres yi teg la. Ca laa nag la xasaayo nag lépp lu ma defal sëñ Mor nag maan ko ak moom. Waaye muy jëmm joo xamante ni bii Sëñ Tuubaa rek lay xencu, day mati sone. Sëñ Tuubaa dong moo ne fi moom. Sëñ Tuubaa bu dindi sootam jamono du soppi aw toogin. Ba mu ko xamee ba léegi nii la mel, du soppiku. Kon nag wax ji mu gudd mu gàtt, dañu koy ñaanal ci màggu Yàlla, yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, xasaay di daraje Seex Mor ci mi nga xam ne mooy suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa. Yàlla guddul fanam, Yàlla wéral ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla musal ko ci pakk yi ak ndog yi. Li mu yéene liggéeyal waajur mu tedd wa, suñu borom yeggaleel ko ko ba naali boppam yi mu naal mu yeggale ko te ànd ak moom ci daraje Sëriñ Tuubaa. Di ko ñaanal suñu kilifa gu tedd gi sëñ Mor Thioune mi nga xam ne rakkam lay war, muy sëñ Daam mi nga xam ne moom wax naa la léegi ne la mooy suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa, Cheikh Mor Thioune. Mbay Mbeng mi yaakaar naa ko xam ne dégg nga ko, di taalibe bi, di nit ku baax, di ko bëgg lu baax, bokk ci njabootu Cheikh Mor Thioune. Sëñ Mor mii di doom ci sëñ Bàcc Mbeng moom soxna May Munatu, ba Yàlla dogal na sax tudd na Laylatul Xadar doom sëñ Bàcc Mbeng. Baye Modou mi rakk la ci sëñ Mbay Mbeng mi, ñëpp di suñuy bokk, ñu bokk Cheikh Mor Thioune, may ñoom ñuy man. Te Yàlla dogal sëñ Mbay mii li nga wax léegi ne sëñ Cheikh, li nga wax léegi ne comme may benn minute ci sa jëmm, waaye moom leer na ma biir ci ngi ne amul jot, xat na lool. Bu woote woon ba mu yónni doomam ji mbaa mu yónni rakkam ji rek mu doy, waaye gis nga ko da bàyyi lépp, jóge Ndakaaru, jóge Mbàkke, ñu ànd bis bi. Kon nag noo ngi ñaan ci Yàlla suñu borom sàmm leen, jéego dikk yi ak yi dem yëpp suñu borom def ko ay yiw, Yàlla defal leen tawféex. Ma nga xam daal suñu xol sedd na, li ci xol bi laa ñu ko tudd. Sëñ Ibrahima, ñoo ngi lay siyaare bu baax te la jox sa wàccuwaay. Njàng mi am na solo lool. Sëñ Cheikh, waaw, xam naa ko bu baax a baax, di jaajëfal. La ma yéenoon mooy ñu ci tan waaye nag lépp mat na. Sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon nga defal lu ñaan rek sëñ bi, ñu nañu lool.
Jërëjëf, kon nu maase nangu ñaan.